Hépatique nag doon na feebar boo xam ni dafa lëmbe jamono te wàll gi dafa gaaw lool. Maa ngi wax nag koo xam ne mosu koo am wala dem na analyse ba ñu génneel ko négatif.
Niyallahu mina sabaahi kaydal xalaahi ila rawaa taxkukumun zaakikatun kulukuluki kalaki taxit kawkabi yaa rabbi nuuran, yaa rabbi nuuran, yaa rabbi nuuran wa bahjatan mahal dahri wa ayyaamu yaa nuuru jaljalat.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, ñu ñëwaat si suñu beneen émission xam-xam les grands secrets, di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar di leen nuyu.
Ñu ngi dellu ziar di leen nuyu di leen sant. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin. Bisimilah Cheikh.
Di am mbégte di la dalal saa su ne si suñu émission xam-xam les grands secrets. Numéro téléphone yi nekk nii muy 78 287 25 44, beneen bi di 77 853 67 95. Adresse bi nekk fële ca cité Aliou Sow bi nga xam ne moom moo nekk fële ca Golf Sud. Boo ñëwee ci biir, incha Allah rek, boo ñëwee ci ñaari numéro yooyu boo ko fekk da ngay yegg. Sëñ bi, tey ñu bëggoon waxtaanee feebar boo xam ne nii doy na waar trop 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 trop, muy def ay jalooro yu bëri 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 ci dëkk bi. Saa su ne ñu ñuy woo dañu laaj naan Serigne Aliou Niang xanaa moom du wax ci, gëj naa wax ci mbirum hépatite B, hépatite. Bu mu ci munti la muy A ak B beeg yëpp.
Hépatique nag doon na feebar boo xam ni dafa lëmbe jamono te wàll gi dafa gaaw lool. Maa ngi wax nag koo xam ne mosu koo am wala dem na analyse ba ñu génneel ko négatif, na def vaccin hépatique mu mën saa mucc. Bu fekkee nag Yàlla dafa dogal nga am ko, hôpital nag du ma ne munu koo faj, waaye daal ñun daal ñu ngi ci am ay résultats te cas yu fi jógee di fa ñëw di fi ñëw, Yàlla mu ngi siy def ndox mu sedd bu baax a baax te Yàlla na Yàlla gën a yokk, ndax nag du suñu man de, Yàlla la de, nañ ko delloowaat ndam li. Waaw, ndax feebar boo xam ne boo demee fan fa ñuy xoolee ñi sida lañuy xoolee mbir mi, kon loolee képp ku ko man du bàkku nag, waaye sant Yàlla te gën a xamit ni mag ñi daal Yàlla nañu leen Yàlla fayal ba nu gëstoo garab yi ba xam yan garab nga mën a defar ba mën caa faj feebaru res wala feebaru deret ji ñuy wax hépatique, moo xam hépatique A wala B wala C wala D, boo ci am, boo ci am, boo ci am dañ koy faj. Dégg nga, hépatique ba C yi nga xam ni nit ki am na ko, dañ koy faj ba mu wér ba deñ ba set wecc ci yaramam, ci deretam. Su ko neexee nag après mu def vaccin waaye nag wolof daf koy faj ba mu wér. Dafa am feebaru deret yoo xam ni tubaab aay na ci, am yoo xam ni aayu ci, comme drépanocytose. Yooyu war nañoo jéem a gëstu garab yi nga xam ni ñoo koy faj, waaye garabu olof daal gëm naa ni fa la garab yi di génne. Ndax garabu olof nag médecine yi ñaari dañoo mun, garabu tubaab mënul dem bàyyi garabu olof, garabu olof mënul dem bàyyi garabu tubaab, faaw ñuy laale. Ndax man dem naa ba xam loolu ni tey, ndaxte yow booy faj mënoo def analyse, amoo laboratoire, amoo li nga xam ne mooy jumtukaay yi. Xanaa mesure tension moom ñenn si sëriñ yi mën nañ ko, man sax man matériel yooyu aw ma jot am. Dégg nga, ndax man sama garab moom man maa ko njëkk a testé te ña ma koy xoolee xam naa garab yi yëkkati tension ak yi wàccee tension. Kon yooyu duma ko boolee si garab. Nit tey mën nañ ñëw di faju ndoxum siti, nga jox ko garab goo xam ne mën na yëkkati tension. Waaw, ñàkk xam na ngay composé li waral sama garab ñu baree bari naan dafa lewet loolu la. Nit mën na ñàkk am estomac, nga jox ko garabu bi nga xam ne mooy garabu ndoxum siti, wala nga jox ko garabu kàttan indil ko ko. Moo tax composé garab loolu la nit ki war a njëkk a jàng. Ndeysaan sama benn gone day togg ay garabu hémorroïde, daal di may expliquer ba daane sama garab yi da doon jël di ci togg. Ba daal ne ma daal garab yi daal bu ma ko toggee damay kay teg quelque temps mu forox. Ma ne ko demal si bitig bi nga jënd sàngam, mu bi jënd loolu. Ma ne ko da nga koy baxal ba mu bax, mu baxal ko ba mu bax. Ma ne ko sotti ko ci garab bi, du yàqu ba abadan. Waaw, loolu mën na def conservateur la, te moo gën conservateur yi yu baree bari yi gars yi di def, moo ko gën yi ñuy def si jus yeeg ci meew yeeg yooyu yëpp, te loolu mu ngi ci bitig yi di jaay. Dégg nga, dafa am yoo xam ne nag garab yoo xam ni tey Yàlla daf leen a bind may leen loolu ñu mën a conserver aliment ba du yàqu tey du perte Lenn loo xam ne mooy njëriñam. Li tax lem mën a faj, lem dafa mën a conserver. Tubaab bi xam lem gi ñu ni mu mën a conserver, moo tax ñu ngi ciy jéem di ci créer lu nekk ay lem yoo xam ne du lem original, suukar bi la ñuy jël di ko def nangam ak nangam, def koy lem, def koy pot jox nit ki, mu ngi foog ne mu ngi naanub lem waaye du lem. Te léegi mu ngi commencé dugg ñenn ci nit ñi ñuul ñi commencé di def yooyu, te loolu àq la, te képp ku koy def boo dee di nga la layoog sa borom. Ndaxte tey nga jaay nit ki lem ba noppi mu jël di jëfandikoo, ndakate du lem pur, boobaa yaa ngi yàq lépp lu muy liggéey. Loolu kenn du ko def.
Bëri na fi ñuy koy faral di kii.
Dafa bëri léegi si am ñoo xam ne tàndarma bi am na nuñ koy defee, moom boo ko gisee day ñuul kukk ba mel ni lem sax, dégg nga. Te lem moom couleur bi amu ci njariñ, am na yu gën a leer yooyu, am na yu gën a ñuul yooyu yëpp. Ça dépend fleur bi nga xam ne moom la yemb bi di dundee, ndax yemb bi bu jëlee fleur bi bu ko lekkee daf koy lekk ba lekk ko lekk ko lekk ko ba def ko pat, mu dugal ko fi nga xam ne moom lay denc. Denc yooyu muy denc nag si la war a dundal ay nenam. Nen yooyu mu ciy dundal nag dañ ciy dundal ba mu des, dégg nga. Loolee la nit ñi di jël di ko jëfandikoo muy lem bi, dégg nga. Du nag loo xam ne yemb moo ko génnee ci taatam, déedéet. Yemb moo koy yëy def ko fa, daal di ko fay bàyyi, moo koy tufleem la gën a jege, daal di ko fay bàyyi. Loolee la nit ñi di jël di ko jëfandikoo. Mag ñi nag ne ma ngi faj 99 jàngoro ak yeneen yu ñu xamul. Waaw, ndax lem moomu suukar la, maa xam nga ni mooy seul suukar boo xam ni bari na lu muy faj.
Njëriñu lem boobu sax xam naa ne moom dinañ ci ñëw, njëriñu lem ak njëriñu kii bi.
Waaw, bari na lu muy faj.
Njëriñam foog ñu ñëwaat ci benn émission bu yaatu moom ak li koy indi yëpp.
Waaw, jeex na. Te lem noonu la baaxee si ku am problème mu poids, li jigéen ñi di jàmbat, balaa moo lekk na naan kuddu, bu lekkee ba pare naan kuddu, te doonte suukar mais su yàggee day couper appétit, dégg nga. Kon sooy jël limon bi di ko booleel ak lem bi, da ngay gën a am li nga bëgg ci wàllum perte poids, dégg nga. Lem boobu ak orange dara gënu ko mën ci wàllum ngóora. Hépatique bi moom mënuma jàngale benn garabam fii, xalaatuma ko, dégg nga. Waaye daal ku ci am daal bu ko sonal lool nay jël fayaar di ko baxal, na koy jël sungufu fayaar benn kuddu bu mag di ko baxal ci 1 litre di ko faral di naan bu ndékkee, bu añee, bu reeree, dana dimbali foie bi bu baax a baax a baax. Leneen li si des nag moom,
Foog nit ki ñëw.
ah waaw, te muy dëgg de, ndax garab gi ñu ngi koy joxe 215 000, mooy sachet la ngay jël sa sachet, laata sa sachet di jeex nga wér. Waaye nag li tax may joxe ba ñaari sachet, hépatique man mi koy faj maa ko gën a ragal ñu mu dal. Waaw, parce que hépatique dafa doy waar. Waaw, gis nga yi koy wàlle, deret dana ko wàlle tey, parce que boo leen bokkee groupe sang tey, deretu kee bu ko amee pour mu wàll la ko yomb na. Sa deret ak deretam bu ñuy jaxasoo rek, moo xam dafa dagg fenn, sa deret dugg ci ak yooyu rek dalay wàll taf taf.
Mun na ko. Dëgg la.
Léegi nga gis jëkkër am ko, jabar amu ko, te ñu ngi sëy, fekk seen deret yi ñoo àndul, ñoo àndul, dégg nga.
Seen groupe sanguin ñoo nekkul benn.
Yooyu ay sew-sew la yu sew, bëgguma woon sax dugg côté boobu, dégg nga. Dañoo defoon fii benn ko kii, nu mu tuddati, collaboration la xaw ma congrès fii Kër Massar ñu defoon, toog ak fa docteur yeeg yooyu, ñu nag suñu mbokk sëriñ ñu toog fa ñu waxtaan. Mais bañ ci jugee yu baree bari da ngay xam ne da nga koo dolleeku ci wàllum xam-xam, dégg nga. Te loolu dafa am solo, ndax wàllu faj dafa yaatu, dégg nga, dafa yaatu, te nañ koy faral di def, di daje di waxtaan ci xam-xam te di ci dollante, ndax tubaab bi loolu tax ñu avancé, dañuy jël la ñu xam di ko dolli ci seeni médecine muy avancé. Chinois yi seen feebar day néew, dégg nga. Ñoom ba cancer bi da nga gis ku ko ci am ñu faj ko ceeg ak yem yi naan ak seen lekk yeeg ay xob ak yooyu la ñuy dundee, moo tax dañ fi yàgg te wér. Te xam-xam tànk ña ngi koy dollante wér day yomb, dégg nga. Kon nañu jël suñu garab yi gën koo fonk gàncax gi, ndax buñ ko fonkoo rek feebar yu bari danañ ci mucc, dégg nga.
Dina wàññeeku incha Allah.
Xam nga am na mala boo xam ne képp ku ko lekk doo am cancer. Xam naa, dégg nga, mala moo xam ne ku ko lekk doo am cancer. Dégg naa benn waaye di wax naan signal xaw ma ku ko lekk doo am cancer, du moom de, du lépp yomb ba wax nag, dégg nga. Waaw, signal baax na loolu si ki nga xam ne tey amul cancer, mais ki ko jot a am moom
Mënatu ci moom dara.
mënatu ci dara, dégg nga. Waaw, waaye nag moom mbir mi du foofu de. Waaw, mala ma nag yomb naa xam.
Waaw.
Yomb naa xam te ma ngi ci àll bi. Dégg nga, ko jëli yooyu da nga ciy mucc. Mag ñi looloo taxoon ñu daan mucc, dañuy lekk mala yi. Ndax mala tubaab dafa dem day jël tey yenn produit yi def ko ci fas, fas ba génnee ay anticorps, anticorps yooyu ñu pikiir la ko ba bu la jaan jëfandikoo, bu la màttee, loolee dafay deñ ci yow ba set wecc. Kon nag tubaab bi bu mënee jëlee loolu di ko jëfandikoo mala yi, loolee dafay firnde ni mën ngaa jël ci mala yi lu bari jëriñoo. Te Yàlla leen a sàkk ngir ñun ñu leen di jëriñoo. Benn gone loolu lañ doon wax, am lu ma ne ko boo defee nangam ak nangam nga def ko ci xaj, mu ne yii xaj te muy julli nangam. Ma ne ko ah, xamoo de garab yi ngay naan léeg-léeg mën na am sax sàngara doo ci xam dara. Waaw, dégg nga, produit yi ci bari mën na am graisse animal te animal bi duñ la wax lan la.
Xamuñu nuñ koy defaree.
Mën na doon sax mbaamu ko doo ci xam dara.
Dëgg la.
Yow léeg ngay jëfandikoo da nga caa faju, doonul loo def ngir mbon, da nga caa faju. Yooyu daal na ci nit ñi di bàyyi xel. Kon garabu hépatite bi ñu ngi ko joxe 215 000.
Incha allah.
Képp ku mu dal danañ la ko traité ba nga wér.
215 000.
Kon jarul di tiit, dana wér.
Incha allah. Incha allah.
Hépatite day wér pelek ba nga delluwaat ci say activité ak say soxla.
Jërëjëf sëñ bi.
Jërëjëf, mucc ak mos.
Ñuy wax rek ni mu ko waxee nii ci hépatite B bi, dina beneen yoon incha allah rabi dinañ xool mbirum drépanocytose bi nga xam ne nii nit ñi tamit ñu ngi koy wax. Di wax tamit ne soo dee gisee des fois ñu dugg ci xuus ba ci yàgg mu tey day am ñoo xam ne dañuy faral di jël li joxe yi muy joxe di ko def ñoo xam ne nii du noonu lañ ko santaanee, di yàq liggéey bi. Loolu moo tax des fois suñ tàmbalee rek ñu dagg ko. Képp koo xam ne da ngaa soxla yi nga xam ne muy garabu hépatite B beeg ak bayre place beeg tul beeg yëpp loo xam ne ni wax nañ ko fi, incha allahu rabi boo wootee ci numéro yi muy 78 287 25 44, beneen bi 77 853 67 95, nga ñëw wala nga déplacé wu ñëw ba ci fii ci cité Aliou Sow bi nekk ci Golf Sud bi. Boo ñëwee ba ci wetu jumaa ji rek incha allah boo woowee ci ñaar numéro dinañ la jël si. Mu nekkoon suñu émission xam-xam les grands secrets si suñu chaîne Xam-Xam TV.
Allahu min asabaahi kaydal xalaahi ila rawaa taxkukumun zaakikatun kulukuluki kalaki tahit kawkabi yaa rabbi nuuran yaa rabbi nuuran yaa rabbi nuuran wa bahjatan mahal dahri wa ayyaamu yaa nuuru jël-jëlat